Ci àdduna xam ne doomu aadama lépp lu mu ñee moroomam ëllëg bi koy sabab lu fii mu ngi jànloog moom benn tayel tee mu toppandoo ko wala yeneen yi ko jarul mu jënde ko ko. Gannaaw bu ñu santee kon buur boobu julli ci yonant bi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a rafet, ñu tibbee ci suñu xol, di bég ci yéen, di leen gërëm ci daje bi, di ñaan suñu jotaay bi suñu borom boole ci jotaay yi nga xam ne képp ku fa toog doo fa jóg lu dul loo amoon ci bàkkaar ñu fax ko, def jéego bu ñu jéggi jëm ci fii ak jéego bu mu delloo këram muy daraja yawmal xiyaam. Ñaan képp koo xam ne am nga yéene te ñëwuloo itam suñu borom boole la ci loolu. Ma ni jëf aju ci yéene mooy lépp, xam li ngay jëf lu mu doon, jëf ko moo waral lépp loo gis. Loolu amee ñu toog di waxtaane Yàlla ak yonent bi, lislaam, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, mu di loo xam ne lépp lu dul moom moo ko ëpp njëriñ, mu jar fanq say nelaw, jar dog say soxla, jar dijaay bu yàgg, ndax kenn ku nekk bu xamoon li nekk ci loolu ëllëg du tàyyi ci dijaay bi te du rëcc mukk soxlaam yi mu dog ak nelawam yi, ngir bu seetee kanamam li fi kanamam war a yàq ay nelawam, war a dag ay soxlaam, ndax jaar-jaar yu bare ngi ci kanam. Jaar-jaar yooyu ngir teggi lépp luy naqar, lépp luy jaar-jaaru metti, jaar ci jaar-jaar bi nga xam ne mooy bu mbég, mooy bu puukare ëllëg, mooy bu bànneex, tax ñu toog dem ko waxtaane. Ndax nit wolof nee na wala wàññi boo gis ci benn lay dale, jàng it mu ngi tàmbalee ci baa siin miim. Kon nit fu mu bëgg a àgg du xëy àgg, waaye am na yoon wu mu war a jaar ak na fu mu war a tàmbalee. Tàmbali nag bu mu ci doon day sew, waaye fu muy mujjee mooy rëy. Loolu lu ko waral dafa am ay charte. Benn nit bu mu yokkat na xam li muy wut, na xam li muy def, lu mu koy indil ëllëg. Bu ko xamee dana farlu, dana muñ coono, dana way itam ca la muy jëf ba dara du ko mën a yàqal, dara du mën a dox digganteeg moom. Ndax àdduna géej la, dañu bari lab nañ ci géej koo xam ne boo duggee xam ngeen ne ku lab day say pexe jeex na, keneen lay soqali, waaye yow dootoo soqali sa bopp. Te li lay soqali mu ngi aju ci sa jëf. Ndax sëriñ bi nga aju lu mu baax baax, lu mu doy doy waar, yonent bi nga gëm lu mu baax baax, lu mu doy doy waar, sa jëf bokk na ci lii tax nga mën a jëriñu ci moom. Sa jëf ak sa cofeel ak sa fonkeel muy waral li tax nga mën a jëriñu njëriñ lu mat ko. Xam na ne bu fekkonte ne aju rek ci jëmm ji Yàlla fonk jox ko lépp dana doy. Ñi Sëñ Tuubaa yaraloon boppam li ñu daj lépp duñu ko daj, daan ko waxtaane. Li muy won jëf njëriñam nga xam ne kenn doyluwul waris ko. Lu tàmbalee ci laal tuuti ci ñi suñu borom njëkk a tànn mu ñu di ay yonent indi leen ci kaw suuf li ñu daj. Ñu tàmbalee ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, gis ne nit la koo xam ne dem na ba yëgatul dara lu dul boromam. Bi ko suñu borom defee yaayam indi ko ci àdduna, daf fekkoon buur boo xam ne day rey liir yi ni Muusaa daje woon ak buur bu mel noonu. Ñu jur ko nëbb ko ci xunt, gisul asamaan, gisul nit, ngelaw upp ko, gisul dara. Guddi lañ ko génne, bu mu génnee teen xool asamaan, biddiw la gis, biddiw bu gën a leer ci biddiw yi. Mu dal di ne ah, ndax kii mooy sama borom? Nga xam ne kon borom xol bu leer boobu nga xam ne ba mu dee xale tuuti xamagul dara, takk ndeeru màggug suñu borom mu ngi dal ci xolam ba mu xalaat wóolu ne am na borom, am cofeelu war a jéem a xam borom bi kanam. Loolu di itteem di itteem ba yóbbu xelam ak xolam. Bu mu génnee li mu njëkk a seet mooy boromam. Bi mu téenee asamaan gis biddew bi ne sama borom a ngi nii, dañul di ko xool ngir cofeel gu metti, di ko seetantal ba biddew soox, mu ne ah, kii de du suñu borom, réer na ma, gisatuma ko, du sama borom.
Weer wi feq, mu ne ah kon nag kii la. Xool weer wi ak cofeel ak bànneex bu mag ak tëy ci yaramam, ànd ak lox ak tiit ne mu ngi jàkkaarloo borom bi ko bind. Weer wi suux, mu ne ah kii daal du suñ borom, man de jaaxle naa. Biir seet jant bi fenk, mu xool ne ah kii nag day gën a rëy, moo gën a leer, kii nag mooy sama borom tabaraka wa taala. Ànd ak nag melo woo xam ne melo jaam bu xam boromam ci kanamu boromam la. Jant bi so, mu ne ah sama borom daal bu ma dimbalewul woon ma boppam, danaa nekk ku dee ci cofeel, danaa nekk ku réer, danaa nekk koo xam ne du ma xam fu ma jëm ak sama mucc fan la. Ngeen gis ne kon Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci bi mu ne perantal la xam boromam. Moo tax alquran ne wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina. Ibrahima jox nañ ko njub gu mat bu njëkk ci njëlbéenu ngoneem. Ibrahima di koo xam ne bi mu gisee xiram yi ñuy jaamu, mu dal di am naqaru xol, ndax fiire gi fiire suñu borom ci xol yi mbindeef yi, bëggul kenn bëgg dara lu dul Yàlla, bëggul kenn xeeñtu dara lu dul Yàlla, waxuma laa di jaamu lu dul Yàlla. Mun la xaj ci kaw suuf ak xiram yi. Mu dal di yàndaxtal gaañi ba nga xam ne jamono ju kenn néewul ca béréb ba nga xam ne ca lañ samp seen xiram yi ñu daan jaamu, tuddee ko ay Yàlla. Mu dal di fab semiñam, waaw aksi mënatu ko muñ, gor xiram yépp ba ñu daanu, mu fab semiñam yépp ko ci xiram ba gën a mag, dal dem yoonam. Ah, bi gaañi dellusee fekk seen Yàlla yooyu ñu tuddee Yàlla yépp tëdd ci suuf, ñu mer lool, tiit, ndax dañ koo gëmoon. Ana kana war a def lii? Jigéen ju màggat rek moo koy ñu dinaa am na benn xale de ñëw na fii, rëbb na Yàlla yi, saaga na leen, xas na leen, lu bon lu ne wax na leen ko. Xam naa bu amee dara luñ fi def moom lay doon. Ñu ne ah, jëli leen ko. Ba jëlee ba indi ko, ne ko waaw yow yaa def lii de. Mu ne ah man bu ngeen ko bëggee xam laaj leen ko seen Yàlla ju mag ji ngeen ne Yàlla la, ki gàddu si mi ñu taxaw, xanaa moo leen ko def. Ah, am nañu kersa ndax xam nañ ne ma mënuñoo laaj ñooñu bañ tontu leen dara, ndax ay bant ak ban bu ñu tabax rek lañu, kon mënuñu wax dara. Rus nañu nag, xamuñu lu ñuy tontu Ibrahima. Ñu ne bi ñu sëggee ba mu yàgg ñu xam ne wax ji du sottee nii, ñu ne ah yaa gën a xam ne ñii kat du ñu nu tontu. Mu ne leen kon day yéen ñu alku ngeen, nit kuy jaamu lu ko mun la jariñ mënu koo lor, yéen day toroxte ñeel na leen. Ñu mer am naqar amu tiis ci loolu mu leen def, ndax fekk na la ñu gën a fonk mu suufel ko, woyofal ko, yàq ko. Ñu ne kon nag kii daal amuñu dara luñ ko mën a def lu dul nañ ko lakk. Ñu dal di fekk bënn goo xam ne kàmb gu gën a xóot te gën a yaatu, ñu taxan di ca def ba matt mi bari lool ba jéggi daye, ñu taal ko ba nga xam ne njanaaw lu naaw diggante safara wi ak asamaan rek daanu ci. Ñu xam ne ku jege safara wi rek lakk, ñu def ko ci lu ñuy wax mbaq, catapulte la ko tubaab yi wax, mooy al munjaniq ci arab, teg ko ca, fettax ko, mu naaw wuti kàmbug safara ga. Bi mu ne jëy ba ci kaw asamaan si, Sidina Jibril ci yërmandeem naawee juróom-ñaari laaf, dogale ko ne ko ma fay safara wee. Mu ne ko ku la ko sant, ndax Yàlla la ko sant wala sa yërmandey bopp? Mu ne ko man sama yërmandey bopp rek. Mu ne kon bàyyi maag Yàlla. Mu ne ko kon ñaan ko bopp mu musal la ci safara. Mu ne ko xam gi mu xam lii ma nekke doy na sëkk, soxlawul ma di ko ñaan. Ibrahima bëgg na Yàlla ba jaral na ko ñu taal ko ci safara, bëgg na Yàlla ba jaral na ko lu mu amoon mu ñàkk ko, bëgg na Yàlla ba gisul dara ci kaw suuf, amul dara luy neex ci xolam lu dul Yàlla. Looloo yaral suñu borom xaritoog moom, def muy xalilu Rahman. Suñu borom ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, dal di gëdd safara ne ko seddal. Nee ñu bu yemoon ci seddal rek safaraay raw galaas, kon seddaay ba mooy rey Ibrahima. Mu ne wasala teg ci wasalaaman ala Ibrahima, ak na nga nekk mucc itam ci Ibrahima. Ibrahima jamono yi mu am ci biir safara mooy jamono yu gën a neex ci dundam ci moom. Mu nekkoon nit koo xam ne bu xoolee lu Yàlla bind lu mu doon daf cay gis Yàlla, tey gi xolam di tey, mbég mi muy am, waaru gi muy waaru daf koy dikkal tax mbindeef mu gis rek du fexe lu dul jéem laa jëriñ, du lekk mukk moom dong, du denc dara, lu mu am joxe ko ngir bëgg Yàlla. Loolu lépp teewul nattu yi nga xam ne moom la ko suñu borom nattu lépp ngir li muy xaritam waral ko. Buñ seetee itam Moussa alayhi salaam, ñu gis ne yonent la boo xam ne Gannaaw Nooxin moo gën a sonn ci yonente yi, noon yi gën a am doole la ko suñu borom booleel. Noon bu mu jógee rek suñu borom indi beneen bu ëpp doole boobu. Caay-caay gu ne def nañ ko ko, coxor gu ne def nañ ko ko, métit gu ne def nañ ko ko. Bi nga xamee ne mu ngi jógee Misra jëm Madyana di gàddaay ci bu mu reyee nit ka te ñu di ko seet bëgg ko jàpp, dox na ba naaj wi, xiif bi ak mar wi tax mu daanu di raam di raam ba ker gi xaw a sedd, ngelaw li upp ko mu jóg mën a dox. Amul lu mu lekk lu dul ñax mi, ñax mi mu mi sax ci suuf lay lekk ba nga xam ne xiif na xiif boo xam ne omaay boo xam ne boo xoolee biir bi da ngay ci wertaayu ñax mi ni mu werte ci biiram. Ba bi mu àggee ca teen ba, bi mu àggee ci yonent Yàlla Shuaybu ba juróom-ñetti at yi mu ko sàmmal, bi mu ko mayee doomam, bi muy dellu si di delluwaat Palestine, bi mu dikkee ba ci yoon wi liw bi metti, soxna si am xalel, mu seen luy xooy ci xur woo xam ne xur wu naat la ba doy waar. Xur wi aw tund ko tiim, tund wi gën koo naat. Mu defee ne safara la, ne toog leen ma jaari fe, ndax bu ma demee gis fa safara soo xam ne daañu ko mën a jaaroo, mun mën leen a tàngal. Waxtu gënee jub jege rek te béréb bi gën a naat di gën a leer. Ba suñu borom xamal ko ci kàllaamam ne ko summil sa dàll yi, yaa ngi ci xur wu tedd wu sell. Mu summi dàll yi, béréb bi gën a yanj, gën a raglu, gën a kéemtaane. Moussa gëdd rek, Moussa gëdd ba agsi ci béréb bi, dégg kàllaama suñu borom, mu xamal ko ne ko yónni naa la ci Firawna. Moussa waratu la dellu ca soxna sa, te yërmandeem metti na, xolam ma ngi tar, waaye fàtte na loolu lépp ndax yónnent bu diis bi ko suñu borom yónni. Yónnent bi nag diisaay bi mu ragal li ko suñu borom sant dara manqué ci, mu fàttali ko Firawna, xam ne Firawna ngi koy nekk te am na kum fara yoon, te bu agsee mën nañ koo rey. Moussa ragalul ku ko rey, dafa ragal yónnent bi ko Yàlla yónni, tànn gi mu ko tànn ci mbindeef yi, mu bañ a matal loolu. Mu xamal mu ne suñu borom kat rey naa fa nit te ragal naa bu ma demee ñu rey ma, te nga ma booleeg Haaruna sama rak wala sama mag, mu gën a dëgëral sama kàttan, ndax man sama lamiñ mënu la tàlli, dama dotam, mënu ma wax wax ju leer ji ñu gaaw a xam. Kon dimbali ma nga defal ma loolu. Suñu borom xamal ko loolu, xamal ko ne ko Haaruna def naa ko yonent tey mu ànd ak yow. Moussa bi mu ñëwee ànd ak nekk ci Firawna, guddeeg bëccëg Firawna di ko fekkantoo, mënunoo jaaraat ci jaar-jaar yi ñu jaar yépp. Xam ngeen ne suñu borom nattu na leen nattu bu metti ci weddi gi ñu weddi Moussa, indi ay njéeréer yu fees dell kaw suuf. Boo duggee sa néeg, njéeréer yi fees dell néeg bi, njéeréer yi fees dell lal bi, ndab loo teg mu fees dell ki njéeréer, ba nit ñi jaaxle ba xamatuñu lu ñuy def. Ñu àgg ci Firawna ne ko gannaaw yow yaay buur, sàkkal pexe ci njéeréer li. Mu ne leen léegi bu soobee Yàlla. Dal di nëbbu ndànk dem ci Moussa ne ko waaye Moussa yow ñaanal sa borom bi mu dindi njéeréer li, bu ko defee danaa gëm te danaa wax banu Israël yi fu ñu topp la. Mu ne ko yaa ko wax de? Mu ne ko waaw maa ko wax. Yonent Yàlla Moussa dal di ñaan njéeréer li dañ. Firawna dal di woote ne leen gis ngeen ko, dindi naa njéeréer li. Suñu borom dal di indi teeñ, nattoo leen ko tak teeñ yi fees dell. Loo bëgg a lekk ci bëti bi muy teeñ kese, teeñ yi fees dell sa mbubb mi, fees dell sa yére yi, di dugg ci sa bët yi, dugg ci sa bakkan, di dugg ci sa gémmiñ. Loo def muy teeñ, foo jaar ci kaw teeñ ngay jaar. Ñu jaaxle, dellu ci Firawna ne ko noo bëggoon nga dimbali nu dindi teeñ yi yow mi buur. Mu ne leen léegi. Dal di dellu ca Moussa ci lëndëm gi, déeyaaleeg moom, dama bëggoon nga dindi teeñ yi, ñaanal sa borom bi mu dindi ko, bu ko defee danaa tuub te danaa wax banu Israël ñu topp la. Moussa dal di ñaan, teeñ yi dañ. Mu daal leen di woo, ñu leen ci yéen dindi naa teeñ yi, waaye ñu lànk bañ a tuub, Moussa bañ a tuub. Suñu borom dellu indi ay mbott yoo xam ne dafa fees dell kër yi, fees dell néeg yi, fees digg kër yi. Lal bi nga bëgg a tëdd doo ci mën a tëdd, mbott rek la. Soo bëggee wàcc foo teg sa tànk mbott la, ci mbott yi ngay jaar. Ba nit ñi dellu ci coono boo xam ne ak jaaxle boo xam ne xamatuñu lu ñuy def. Ñu dellu ci Firawna ne ko yow muy buur dindil mbott yi. Mu dellu ca Moussa. Moussa ne ko yow day waxtu wu nekk nga ne bu ma ñaanee rek bu dañee nga tuub boole mag banu Israël ñu topp ba gëm sama gëm suñu borom, waaye doo ko def. Mu ne ko bi yoon moom boo defee lii rek danaa ko def. Moussa ñaan, mbott yi dañ. Ñu dellu ca lañ ñëwoon rek bañ. Mu dellu leen nattoo deret, deret ji ñu jaarati foofu mu jaaroon rek. Nga xam ne Moussa dem na ba amatul pexe moo xam ne mii mën na koo tàggoog Firawna. Firawna topp na ko ba nga xam ne sës na, amatul fu mu jaar, rendi leen rek moom ñi mu àndal moo leen dese. Suñu borom soog koy jox ndigalal mu génn dëkk bi. Buntu kër yi ñu ànd ak moom ñëpp ñu sàkkal leen màndarga. Mu jóg ci digg guddi bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg a génn Misra ba sës ci Géej gi fekk Firawna ak i nitam yeewu nañu ba xam li xew, ñu topp leen ak lël boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Nga xamee ne waa niti Muusa ak Muusa dikk nañ ba sës ci géej gi, ñu gees seen gannaaw gis Firawna ak mbooloom, xamatuñu fu ñuy jaar. Ñu ànd ak Muusa ne inna la mudrakuuna, nun kat daañu nu jot. Yonte Yàlla Muusa am nañ ñoo xam ne ci ni mu doyee woon waar, ni mu luqee woon njur, di dugg ci yu bari, di def yu bari, di léeg-léeg mu dellu gannaaw, dellu ci boromam, ba am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Muusa dafa doonoon ku ragal. Waaye Muusa ci ëpp fit, ndax jamono yi nga xam ne dem nañ ba ñëpp jaaxle, ñëpp tiit, Firawna ngi ci seen gannaaw, géej gi ngi ci seen kanam, Muusa rek a dellu ci boromam, moo tiitul. Kallaa inna ma'i rabbi sayahdini, déedéet, sama borom a ngi ànd ak man te dina ma jaarale yoon. Noonu la ko suñu borom digale, mu dóor yat wa ci géej ga, ñu jàll, Firawna ñëw lab ci lenn ci wax yi. Firawna rek du noonam, Xaaroona ngi fi. Xaaroona doomu tàntay Muusa la woon, dafa nekkoon ku bari alal lool, te Muusa ko daan ñaanal, amul woon dara. Bi ko Muusa sante génne asaka, mu seet asaka ji mu bari, mu ñeññit, walbati ko nag def Muusa noon, di ko fexeel pexe yu ñaaw yu nekk. Benn bis mu fekk jenn jigéen joo xam ne dafa ëmb te amul borom kër, mu jox ko ci wurus ak xaalis, lu tax mu nangu ci kanamu mbooloo xam le ne Muusa mooy ki ko def loolu. Mu dal di jekki bis boo xam ne Muusa ngi waare, nit ñi gën a bari lool. Mu yebal ku laaj Muusa ne ko waaw, nit bu moyee Yàlla luñ ko war a def? Mu ne xanaa ñu rey ko. Mu ne ko ak ku mu doon? Muusa ne waaw waaw. Mu ne ba yow sax bu ko defoon dañ laa war a rey. Muusa ne waaw waaw. Ñu dal di woo jigéen ja mu génn, ñu dal di koy laaj lii ana ku ko waral. Mu dal di ne Muusa. Muy taxawaay bu doy waar, mu kuy woote jëme ci Yàlla te sàkk pexe moo xam ne bëgg nga waa adduna bépp xeeb ko, waa adduna bépp bañ ko, waa adduna bépp teg ko nit koo xam ne ku dëng te li muy woote dara du ci moom. Te Muusa yen bi ko Yàlla yen di lu diis ci moom ba doy waar. Doom jooju ci biiru yaay ji bokk na ci ñi ñu xam ne nee ñu wax nañu, ñi wax ci biir ko ak kooku nga xam ne dafa wax ci biiru yaayam. Bi nga xam ne Seydina Jibril wàcc na ci xew-xew boobu, fab yetam wi ne ko ruk ruk ci bopp liir boobu nga xam ne juddoogul, laaj ko kan moo ko jur, mu tudd ki nga xam ne du Muusa. Jamono yooyu nag Muusa seet ne kii ana lana ko war a fay, lu yoon wax ci moom. Dellu ci boromam, suñu borom ne ko moom loo naa la mbiram, lu la soob rek mën nga koo def. Yonte Yàlla Muusa ne suuf wannal Xaaruuna, xam ne bu ko wan loo Xaaruuna rek te alal ji des fi, ñu ñaaw njort, ñu ñaaw lamiñ daañu ne Muusa dafa bëggoon a jël alal ji rek moo tax mu alak Xaaruuna. Muusa ne suuf booleel alal ji ak Xaaruuna yépp wan na. Nga xam ne suuf si ne nu ko tërif ba ci ndiggam, mu dal ne Muusa aris nii, Muusa xettali ma, dimbali ma sama mbokk mi. Muusa bañ, dal ne suuf wannal, suuf wan na ko ba ci mbagg yi. Mu dellu ne Muusa aris nii, yaa Muusa aris nii, Muusa xettali ma, ay Muusa dimbali ma, yërëm ma. Muusa ne suuf wannal, suuf wan na ko ba ci sikkim bi. Mu dellu di xettali ko, Muusa ne wannal, mu wan ko ba mu daj. Nee ñu booba ba suñu jon Yàlla tey bis bu suuf xëyee rek wan. Suñu borom wëlbatiku ci Muusa ne ko Muusa ana sa yërmande? Man de bu fekkonte ne man la ñaan xettal kon danaa ko xettali. Ana yërmande ji nga am? Suñu borom yedd Muusa. Yonent Yàlla Muusa, Firawna, Qaaruna, Saamiri bi nga xam ne moo tabaxoon yëpp wurus bi, fexe ba biir banu Israël jaamu ko, ba bëggee jaar ci ni mu def ba yëkk wi mën a naññi di wax, ba ñu defee ne Yàlla la di ko jaamu, day gudd. Saamiri yu moomu kon moom it bokk ci yo nooni Muusa yu mag yi. Iwaj Ibnu Anaq xisaam dafa gudd. Muusa nga xam ne noon bu mu noppi ci moom rek beneen noon taxaw di yàq li muy jëf, ba tax na daanaka xibaaru Muusa moo fees alquran, ba ñu naan kaada alquranu an yakuna musawiyan, daanaka alquran Muusa rek la. Nga xam ne suñu borom bu doon nit da nga naan Muusa rek ko saf. Alquran li mu ci nettali ci mbiri Muusa nettali ko ci mbiri kenn. Bu ñu jógee ci Muusa, mbiri yonent Yàlla Noohin ku ne dégg na ko, moo gën a rëy di sax lu nekk la daj. Daf daan waare, ñu dem yéeg ci kawum taax ab doj woo xam ne ay kilo yu bari la peese, bu max ko ba mu dal ci bopp bi wala ci ndigg li, mu daal di tàlli sedd guy yi ñu wat sànni ko ca sën ba. Bu guddee ba ngelaw lu sedd li ëpp ko mu ximmaliku, bu jógee dellooti di woote, woote ci kaw suuf 950 at. Doomu aadama yi bañ, mu xool biir jigéen ñi, Xool góor ñi gis ne amul kenn kuy war a juddu koo xam ne kii dana gëm woote bi Yàlla. Mu toog ne rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf benn mbindeef, innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Soo leen bàyyi dañuy réeral sa jaam ñi xasoon a gëm, mooy ñu néew ñooñu ànd nag moom ca gaal ga, te kenn du juddoo ci ku dul yéefar rek, nit ku bon. Suñu borom far loolu mu bindoon lépp ba mu des ñi ànd nag noonu rek ci gaal gi. Nga gis Isa ni ko yahud yi daan nappatoo, amul woon dara ci kaw suuf, moomul woon dara, xolam Yàlla dong nga ci nekkoon, loxo ay loxom Yàlla dong nga ci nekkoon, néegam Yàlla dong la fa bàyyi. Amul woon lu ñetti yëf rek la moomoon ci kaw suuf, doj mu muy ngeganaayoo, peñe bi muy peñe boppam, ak batt bi muy naane bu demee ci àll ba gis ndox. Bis mu dox ba gis kuy peñe ay baaraam boppam, mu dal di sànni peñe ba. Gis ku ngeganaayoo loxoom, mu sànni doj wa. Gis ku sëgg ci mar di as di naane ñaari loxoom, moo ci batt ba. Moussa moomul dara ba bi nga xamee ne yahud yi ni mu daan wootee, xam suñu borom daf koo joxoon lamiñ wu wér wu leer ak xam-xam bu bari bu wér boo xam di dugg ci xol yi, muy xam le ne borom alal yi alal dana dox seen diggante ak Yàlla, ndax alal xee bëggaayu alal bi day buux bëggu Yàlla ci seeni xol. Mu di leen xamal li nga xam ne way ñàkk ñi leen di defal ak la leen Yàlla dencal ëllëg, di leen xamal ne malakutu samawaati kenn du ci dugg te moom lu toll ne bën bënu ko ci àll. Ba mu ko defee way ñàkk ñi ak ñi nga xam ne dañ leen a suufeel, fekk lu leen di defal ci seen xol ci waxi Isa, ñu topp ko, topp ko ba def diiraan bu bari. Yahud yi dal ne kii dana folli ji buur bi, dana jaxase ji suñu, ndax fekk nañ ñi gën a ñàkk mu di leen xiir ci ñi gën a am, di leen xeebloo. Nañ ko sàkkal pexe ba ñu àtte rey ko ne dañ ko war a rey. Suñu boroom nirale ko xaritam yëfaram boobu nga xam ne dafa tuuboon tuub boo xam ne du dëgg ci moom, ànd ak ñoom te wan leen Isa. Nga gis ne kon suñu boroom bépp jaam bu mu fi indi te bëgg la, dana la teg tiis yoo xam ne yii xam gi nga xam ne tiis yi metti na ci àdduna, waaye mooy sa njëriñ ëllëg te moo lay xettali, mooy yokk sa daraja bu yomal xiyaamee, tax na nga muñ loola nga bëggoon itam suñu borom yokk. Ñu gis ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li mu daj benn mbindeef mësu koo daj. Bi mu tàmbalee woote, mbokkam yi ko gën a jege ñoo ko daan gën a lor, di ko saaga, di ko xas. Abu Lahab mi nga xam ne moom baay mu bokk benn baay, yonent bi daf daan dem di wër marché yi di woote, mu topp ci moom naa leen bu leen déglu li waa ji wax kat ab jabar la, nit la koo xam ne li muy wax dara du ci dëgg, bu ngeen ko toppee sànku. Nit kuy aji wala mu jëm ci Màkka jëm ci Kaaba gi, di leen ñu ko dogale, di yàq ab deram, di tekki li muy wax ngir nit ñi wan ko gannaaw. Mu jaaxle ci réew mi ba nga xam ne daf daan sëgg di julli, ñu fab mbaq sebri te gàtt bu ñu rey di ko sotti ci ay mbagam, kaala wu ne nii ñaar jàpp ci lakki kaala gi, mu laxasu ci baat bi ñu xëcc ko ba nga xam ne defe na ne dana dee. Sidna Abubakar dox ci diggante bi. Bi mu demee ba xat bi ba génn Màkka dem Taayif, ndax defe ne ñooy tane, ñooñu yées waa Màkka fuuf, boole ko dof ya ak ñu walaakaane ña ak borom xol yu ñaawe ñi di ko sànni doj, di ko xëpp suuf, di ko yuuxu, muy bëtt ñag ñi ñag yi te xamul fu mu jaar, amul yoon, di ko wax lu gën a ñaaw. Diggante Taayif ak Màkka ni mu soree ak àll boobu ni mu tàngee, doj yooyu ku ci jaar ak sa tànk dox ba àgg ba nga àggee la nga séen woon lépp gisuloo ca dara, sa xol gën a metti. Mu wàññiku bi nga xamee ne ñooñu ko doon topp di ko sànni ak di ko saagaat di ko sëllax suuf, wàññiku nañu, mu xiif lool, mar lool, jaaxle lool, sonn lool. Mu toog ci kër garab ne suñu borom, yow ci yow rek laay tawat ni ma ñàkk fayda ci nit ñi ak ni ñu may def, waaye waxtu woo xamee ne rek mere woo ma rek sama xol sedd na. Loolu mu daj bi mu dellu see Màkka, mënu la dugg Màkka te amul kenn ku ko garanti. Mut'im ibn Adi garanti ko, waaye bi mu dikkee itam reetaan yi ñu koy reetaan, xas yi ñu koy xas, lu ñaaw li ñu koy def, dem nañ ba takk too waa Màkka yëpp takk too, dugal ko ci xur moom mbokkam yi ko gën a jege. Kenn du fa yóbbu ñam, kenn du fa yóbbu ndox, kenn du wax ak ñoom, kenn du leen nuyu, kenn du toog ak ñoom. Ñu tumuraanke fa lu mat 5 at yu manqué ay weer, xiif nañu ba lekk xobi garab, duñ gis kenn. Saxaaba yi ñenn ci ñoom gàddaay dem Éthiopie. Mu nekk ci loolu ba ni ko Yàlla dindee. Teewul soxar gi ñuy soxar ci moom am 5 nit yoo xam ne ñoo dañoo jéggi woon dayo ci lor gi ñu ko daan lor. Ci jigéen joo xam ne mooy Xammaalatul Xatab, mooy soxna Abu Lahab moomu, bokk ci ñi ko gënoon a bañ. Amar ibn Hisham mi ñu wax Abu Jahlin, xam ngeen ni mu ko daan def. Saxaaba yi nga xam ne ñoo gëm ànd ak moom di nit ñu néew doole, ñu tumuraanke ca dëkk ba ak ay doxandéem, ñu di leen naq ci ndox, di fekk àll boo xam ne doj yi dafa tàng ba saam, ñu di futti leen, yaa xam ne leen fab doj yi gën a dis di ko teg ci seen dënn.
Naan leen saaga leen Muhammad ak weddi leen Yàlla. Loolu lépp mu teg ci bëtam te mënu ci dara. Xolam di gën a naqari rek. Yaasir doomam ak soxnaam ñu di leen mbugal, di leen mbugal baray soxnaam. Loolu lépp mu jàlloog moom te mënu ci dara. Ba bi ko Yàlla joxee ndigalal mu gàddaay génn Makka dem Madina. Bi mu demee Madina, yahut yam fa fekk gën a bari pexe, pexe yu ñaaw rek yu bon. Fuñ toll di leen xor ñooñal, lu def ñu dindi. Di dajale gàddi arab yépp, di dugal seen xol bañ Muhammad, di leen sax ay pexe. Seytaane ànd ak ñoom, fexe mu ne ñu fexe leen ko, fexe mu ñaaw mu nekk, fexe mu bon mu nekk. Yonente bi dëkk ci loolu ba du ko suñu borom dimbalee, xam ne am na nit ñoo xam dañuy ñëw fi moom wan ko ne dañoo tuub, da nga nuy booleeg ñenn ci sa saaba yi ñëw jàngal nu lislaam, jàngal nu alquran. Bu ñu génnee ànd ak ñooñu, bu ñu ñëwee ba ci àll bi rey leen. Lu gën a naqari rek ñu dëkkee di ko ko def mook ñi mu àndal. Ngeen xam ne kon te muy koo xam ne kii mu ne woon suñu borom faral ñi ci kaw suuf ñëpp, mu daal di koy far ci saasi. Waaye jamono yi nga xam ne ci Uhud gas nañu kan nëbbu ko cari garab ba mu daanu ca, sànni nañ ko doj ba mbaxanam weñ bi mu soloon nor dugg ci jëbi, bëñ bi damm, ñu yëkkati ko génne ko ci, raxas gaañu gaañu yi, deret ji gën a nàcc rek. Bi nga xamee ne nee nañ ko ñii de da nga leen a war a ñaanal lu bon ñu alku, dafa mer ba nga xam ne ku ko gis rek xam ne mer na, mu wane ne suñu borom daf ko yónni ngir yërmande bindee fi, waaye yónniwu ko ngir muy rëbb kenn. Loolu di xolam ak liñ ko wan lépp ak liñ ko def lépp, yéenewu leen lu dul jàmm ji gën a bari. Ñu gis ne kon jaam Yàlla yooyu nga xam ne suñu borom daf leen a fonk, tànn leen, indi leen ci àdduna, lu ne daj nañ ko, waaye bu ñu niroowuñu nit ñi ay xol, amul benn yoon bu ñu leen mësee fitnaal wala ñu sonal leen ba jot seen xol, ndax seen xol Yàlla dong nga ci nekk. Buñ jógee ci ñooñu, dellu ci sunu sang bu tedd bii nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ñu gis ne li mu daj mburu ma daju ko ca taal ba. Fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon la jaar, ñi daan ànd ak moom génn nañ leen ba tey, nangu nañ seeni alal ak seeni kër, nangu seeni soxna, di leen dóor, di leen jiiñ naan ay wayu lañu, lu nekk ci àdduna def nañ leen ko. Moom ci boppam dogu gi ko Yàlla jox nga xam ne du noppalu mukk, may gi ko Yàlla may doyloowu ko, ndax nitu Yàlla dëgg te Yàlla yéene dëgg dara du fees bëtam, te lu mu am xam ne ne Yàlla du jeexal, fas na yéene am la ci wàlla. Mu dëkke koor ba nga xam ne dañoo defe ne du dog. Li mu bind ci xam ne lislaam ak li mu bind ci dagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ko seetee da ngay defe ne bind rek la doon liggéey bi mu fi ñëwee ba ba mu fiy jóge. Ñu gis ne li mu laabal ci ay xol, li mu leeral ci ay lëndëm lëndëm, li mu xettali ci ay jaam, li mu dimbali ci ay nit, li mu fi bàyyi ci kaw suuf, gisuñu fenn fuñ ko defee. Ñu gis ne noonu mu xamee woon ne Yàlla boromam tabaraka wa taala du jeexal mukk, Yàlla binde ko muy nit ku xër koo xam ne itam doyloowul lenn loo xam ne li nit ñi doyloo nañ ko, lu mu am rek gis na la ci la ko féete kaw. Dem ba gis buntub Yàlla muy Rasulullah sallallahu taala wa sallam, mu xam ne Rasulullah lu mu sàkku ci boromam, boromam def ko ko, mu liggéeyal ko ba Rasulullah gërëm ko. Mu seet képp koo xam ne xeetu na ci Rasulullah, maanaam di sëtam, mu liggéeyal la ba am sa ngërëm. Kenn ku ci nekk suñu borom fab la mu joxoon kooka yëkkati ko teg ci loxoom, ba mu dese ko secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko benn jaam te du ko xamale ci benn jaam. Ñu ko xamalee secret yooyu le ne ko yaay sama buntu yërmande, yaay xettali jaam ñi, xamal leen ne leen defal naa la loo xam ne mbindeef xamu ko. Mu ne wali qaada sirran gaaba an xayrihi muhit, suñu borom wommat na ba teg ci sama loxo te suñu borom ne ko fab naa la teg ci kanamu jaam ñi, yaay seen buntu texe, jiitu nga doomu aadama yi, xamal leen ko. Mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawla, jiitu naa jiitu boo xam ne umpul kenn ku dul sax koo xam ne sa borom texee dil na ko. Suñu borom ne ko nosub jaam ñi fab naa ko teg ci sa loxo, foo leen jëmee ñu jëm fa, sa ngërëm mooy sama ngërëm, xamal leen ko ndax ñu texe. Mu ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani. Nosub bindee fi suñu borom bind ci sama jamono ñu ngi sama loxo, lépp lu ma sàkku ci Yàlla mu yomb ma. Suñu borom ne ko waaye kat bu kenn xëccoog yow, bu kenn wuuteeg yow, loo tere nañ ko bàyyi, loo digle rek na ko ñëpp def, ku ko deful kat ak texe di rek laa lay fayee. Xamal ko jaam yi, mu ne leen Ajru lazi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Képp ko xëccoog man te tuubuloo ko, sag pay moo di texee di goo xam ne bind nañ ko ca ndeyi téere te duñ ko far. Ñu ne ab jaam day lu mu tedd tedd tedd, lu mu jege jege boromam, xamul fu mu jëm ëllëg, ndax doomu aadama mun la sell sell bu ko booleeg Yàlla. Mu ne ah kay, man suñu borom defal na ma ko, damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Suñu borom xam na ak dundam sàppe koog sama dund, sama dund Yàlla kese la, Yàlla rek mooy sama dund. Mu ne suñu borom ne ko ku la liggéeyal texe de, te xamal naa la loo xam ne newul ci téere yi, xamal ko jaam ñi. Mu ne xafistu ma sina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Suñu borom jox xam loo na ma ma wattu loo xam ne sell na ba kenn du ko bind ci téere yi, waaye nag ma liggéeyal, te boo ma dee liggéeyal day bul tàyyi mukk, ndax loo def rek xeeb ko, ndax moom rek mooy njëriñ. Ñu gis ne kon moom jëmm jooju suñu borom defal loolu lépp noppaluwul woon ci àdduna. Li ñuy xamal itam ne jëf jëmm ji ko amul, bu la Yàlla bindee texe di, bu la Yàlla bindee ak texe it, wala mu may la daraja it, laax bu amul cefaay nga. Ci jëf la gaa ñi jiitoon tee, ndax ngëneel ñaar la: fadlul iktisaab ak fadlul ixtisaas yi. Wax naa ko ba tàyyi, al fadlul ixtisaas yi mooy ngëneel li nga xam ne dafa soob sama borom mu def ko ci jaam, loolu moom la ñu tuddee daraja. Daraja moom ajuwul ci dara dul ci coobare Yàlla rek. Waaye nag darajay jëf mu ngi aju ci ki gën a sell yéene te gën a bari jëf. Ci sellu jëf akuk bareem ak jëf loo xam ne keneen dootu ko mën a jëf sa gannaaw, ci lañ waxe ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot. Ci loolu itam li Sëñ Tuubaa waxe ne illa yaqaadallahu maa lam yakuni, daanu ko waxtaane. Saxaaba yi lu tax ñu ne kenn mënu leen a jot ci jëf? Dañoo jëf loo xam ne jamono dañ ko doon jëfe wéy ne kenn mënatu koo am. Occasion la boo xam ne faat na. Ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jaay sa bakkan, jaay Yàlla sa deret, jaay ko sa alal, jaay ko sa xol, jaay ko sa kattan, jaay ko say cër. Dootoo xool dara lu dul Yàlla, doo wut dara lu dul Yàlla, doo bëgg dara lu dul Yàlla. Bi ngay génne sa kër di dem ci xare ba, da nga fas yéenee dee, muñ nga lépp, génn nga sa xel ci lépp loo amoon, fas koo yéenee dellu si. Sell googu ñu sell ci àdduna te àdduna di medd moo xam ne ku ci laal takk ci xasaw ci. Sell googu ñu ci sell moo tax ñu naan shahid soxla wala sang bu dee yomal xiyam, deret ji mu takk moo koy seede ak gànnaay yi nga xam ne moom la doon xeexale Yàlla. Suhadaa yi kon daraja jooju ñu amoon ngir jaayante seen borom, dañ koo def seen ngirug dund. Seen ngirug dund bu fekkee ne Yàlla wërsëgal nañu dellu si waat ci kaw suuf itam, dellu si ci seen kër, génnoon nañ ci ba noppi, defoon nañ ko ngir Yàlla, léegi ab sarax la ci ñoom. Lépp luñ ca jëfandikoo tuyaaba la joo xam ne daf leen di fekki fa ñu toll ëllëg, fa ñu nekk. Nga xam ne kon ñu ne Sidna Abubakar radiallahu taala anhu, bu nu jëlalee ni mu ànd ak yonante bi ci bi muy gàddaay ca xunt ma, fan yañ fa am, ak li nga xam ne bu muy jógee Màkka mu ngi topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonante bi bàyyiwu fa dara, bàyyiwu fa ndey, bàyyiwu fa baay, bàyyiwu fa alal, bàyyiwu fa xarit, bàyyiwu fa dara. Ñi mu gënoon a fonk, ñi gënoon a jege, ñi ko gënoon a jege ci ay waa këram mu di Abu Talib, bàyyi Seydina Ali ak Khadija faatu nañu. Abubakar moom bàyyi fa ndey, bàyyi fa baay, bàyyi fa alalam, bàyyi fa lépp, waaye gisatu ci loolu lépp dara, jaay na ko Yàlla, topp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp ak xare yi mu ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, buñ ko tegee fee, nu gis ne benn jëf rek bu ci yemoon it mbindeef yi dañ leen raw te dootuñu ko jot mukk. Moo di bi fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, te xam ngeen ne giir arab yi ñu ci bari dañoo jaaxle woon rek, xam ne kattan gi yonante bi mujj amee mënuñu koo dékku, tax ñu dugg ci lislaam. Waaye alal xas sax na ci seen xol sax boo xam ne asaka diisoon na ci ñoom te sañu te bañ dong tax ñu di ko génne. Ñooñu bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, seen dellu gi ñu dellu ca lañ nekkoon wacc lislaam, ñu ngi ko wonee ne dootuñu joxe asaka, bañ a génne asaka. Saxaaba yépp amoon nañu ak jaaxle ci ne ñooñu nga xam ne wax nañu laa ilaha illallah te mënunoo xar seeni xol xam la ca nekk, sañu noo xeex ak ñoom. Sidna Abubakar la suñu borom ubbi xolam, mu xam ne lislaam mbooloo la moo xam ne lenn lu ca manqué rek lislaam ja nekkatu fa. Mu ne wenn tefu béy boo xam ne daanañ ko jox yonante bi, buñ ma ko joxoo rek danaa ci xeex ak ñoom. Saxaaba ba nga xam ne nag giiri arab yi, Musaylama mi nga xam ne dafa woote woon ak yonent ak ñeneen ñi demee ne ñoom ñëpp, dañoo dajale ay giiri arab, def leen ay lël, fas yéene ñëw Madina rey jullit ñi. Abubakar rek leen dékku xeex ak ñoom ba delloo si lislaam. Nee nañ jëf jooju raw na ci mbindeef yi rawel boo xam ne kenn mënatu koo jot. Ñu ne Seydina Omar 10 at ak nangam weer yi nga xam ne moom la fi wuutu Abubakar bi mu fi jógee, Wane ci jëfam ak ci waxam ci léppam ne moo gën a maandu ci mbindeef yi. Yor na xilaafa gi yorin woo xam ne menn mbindeef mu dul moom mënu ko. Maandu na maandu boo xam ne daawul jël dara ci alali bayt maal bi, te nga xam ne liggéeyatul dara ndax amee xilaafa gi, waaye bëgg nangu cee jël dara lu dul li nga xam ne moom lañ tuddee le strict nécessaire, lu mun la ñàkk. Mbub mi mu daan sol fukki daax daax ak benn ngi ci, daf daan tëdd ci suuf. Loolu lépp ndax ragal Yàlla, fexe ba nga xam ne jullit ñi nga xam ne jullit dëgg lañu ak ñi nga xam ne naafeq lañu nekk ci biir l'islam di ko tuddoo, di jullee ko woor, te fu ñu amee occasion wu yàq l'islam ñu def ko, fu ñu jekkoo yonent bi wala l'islam fexeel ko, ànd ak yahud yi ca biir di sottante ak ñoom i xalaat. Mu fexe ba nga xam ne ñoo ñëpp tiit nañu ba kenn ñemewu ko, ba kenn ñemewu la feeñal dara. Mu fekk l'islam fa mu ñàkkee kattan, mu yëkkati ko, jox ko kattan, jox ko doole ba ñëpp ragal ko. Mu ne yomal xiyam keroog l'islam dana ko yëkkati, dëral ko, jox ko kattan ni nga xam ne noonu la defoon l'islam ci kanamu ñëpp, suñu borom tabaraka wa taala seede ko ak jullit ñëpp. Nga xam ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy siraaju ahlil jannati, mooy làmp waa àjjana. Nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci moom ci ay ngëneel ne bu ma tàmbali woon fii di ko wax ba ëllëg ngëneeli Omar du jeex. Waaye Omar li muy bari ngëneel lépp benn ngëneel la ci ngëneeli Abubakar ni Siddiq. Di gis ne Seydina Ousmane jëmm la joo xam ne suñu borom daf koo defaloon zahir ak baatin, mu am ci alal lu bari, waaye alal yëpp ci diine la ko def. Moo jëndoon biiru Mu'ta, benn teen boo xam ne dafa nekk ci àllu manding boo xam ne moom rek fa am ndox, benn ndox nekku fa, nga xam ne ku fa dem sa alku ngir mar jege na loolu Yàlla. Jullit ñi dox ci jamonoy tàngaay di xare ji, jaaxle ci ndox tumuranke, dikk ba toll ci béréb boobu, benn teen boobu rek nekk fa ci nga xam ne ab yahut ko moom. Sidna Usmaan fab ci alalam jënd teen ba, dafa njëkk a jënd genn wàllu teen ba di moomanteeg yahut bi. Bu teyee Usmaan moome jullit ñi duy, bu ëllëg sa bu dee ñaari fan, bu ñaari fanam jeexee yahut bi moomee kenn du duy, yahut bi mooy duy. Waaye bu Usmaan moomee jullit ñi duy lépp luñ soxla woon, ba nga xam ne ñaari fan ñi yahut bi soxla woo moomee duñu soxla ndox. Yahut bi amatul njarte, mu ñëw jaay Sidna Usmaan la ca def 1000 dinaar la jënde teen ba. Jaysul usrati di xare boo xam ne ci jamonoy ñàkk, jamonoy tàngaay, jamonoy xiif, ñu jëm fu sori, tàngaay bi metti lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ waajal lël bi. Sidna Usmaan keroog la joxe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Usmaan mënatu la def gannaaw tey jii dara lu ko lor.
Jéggalu waxtaan wi nga dog, déedéet, li nga dog doguloo, da nga yokk, ndax li nga wax daanaka mun la ñàkk te ñëpp aajo nañ ko te lu bari njëriñ la. Kon yaakaar naa ne wax ji moom genn la. Yow nag wax dëgg amul mbett ci yow, noonu la séen woon, noonu lañ la gisee, noonu lañ la xamee itam. Ndax yi tax yëpp mënuñu ko wax, parce que gêné tuuti ci sori ci, waaye nag xam nga ko, xam naa yaakaar naa doy na. Léegi nag ñu waxaat tuuti rek, dellu ci waxtaan wi tuuti. Xam ngeen ne waxtaan moom bu fekkente ne tëraloo plan, binduloo ko, ndax xat gi ni ñu ko waxee woon rek, waxoon naa ko na nga bëggoon mu demee ni duñ demee, da ngay dem ba bëgg a jeexal soog a gis fa nga waroon a tàmbalee, wala nga dem ba sori loo xam ne moom nga waroon a njëkk a wax ci lii. Waaye lépp baax na. Jotaay bi ñu toog jotaayu xéewal suñu borom la tabaraka wa taala. Suñ toll rek dañuy sottente ay xalaat, di fàttalente, di wétalikonte. Saar bi ma njëkk a jàng bi may tàmbali, wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ñaari baat ñooñu moo matal l'islam gépp. Dénkante ci dëgg, dénkante muñ. Jullit bi ko suñu borom indee ci àdduna, dund gi muy dund dafa niroog ak julleem. Dund jullit moo ko julleeyam. Julli boo xasee ba armal, ni nga xamee ne signé nga contrat ak suñu borom, sa cër yi amatu ci dara loo war a jëfandikoo ci lu jëm ci àdduna. Waratoo wax, waratoo jëf, waratoo xool feneen, waratoo déglu leneen ba ba ngay àggal. Noonu la dund jullit deme. Dafa am melow xol boo xam ne moom la war a melow woo, moom lay wuteeg ku dul jullit. Melo bi Li ma waxoon sànq ci tàmbali bi ne wàññi boo gis ci benn lay dalee, am njàng la. Doomu aadama dafa ñëw ci àdduna ngir jàng, bu ëllëgee day tari. Bu seet àdduna, misaal yu bari la suñu borom misaal, ba ci examen yi xale yi def sax, wala dong buy jàng alxuraan sax, bu ñu ko woowee ne kaay tari, bu fekkee ne jàngoon na bu baax bind ba, xelam dana dal, ndax bu xalaat ne bu demee dana tari. Naka noonu examen yi xale yi passé, koo ci xam ne la la war lépp defoon nga ko, Yàlla mën na laa dimbali. Naka noonu la dundu jullit demee. Jullit bi jamono ji mu nekk, rawatina jamono ji mel ne jiinu toll, yi yàq bari lool, ak nekkam ci àdduna di lu gàtt, mu war cee defar ëllëgam, war a sàmm juróom-ñaari ndénkaan yi, xam jaar-jaar yi mu fas yéene jaar te mu ne ci kanamam. Dafa war a njëkk a xam yi koy yàqal yépp mu wattandiku ko, xam nag yi koy jëriñ mu taxaw ca. Ndax doomu aadama fi mu jaar fépp mu ngi ci biir xolam di téere boo xam ne cëram yi koy delloo si ci mbiri àdduna moo tax mënu koo jàng, moo tax du ko gis. Bu ëllëgee nag téere boobu nga xam ne lu cëram jëf mu marqué ci xolam, lépp la nga xam ne marqué woon na ci xolam ci jëfam wala waxam wala xalaatam, mooy téere ba muy jàng ëllëg bu taxawee ca kanamu suñu borom. Ba téere yi wàcc, ñii seen téere di wàcc seen gannaaw, ñii seen kanam, ñii jàppe seen téere seen ndeyjoor, ñii seen càmmoñ, ñii di ko woon gannaaw. Loolu bu fekkee ne mu ngi suñu kanam te nu xam ne kat suñu cër yi dañ ko war a sàmm, ndax cër bu ci nekk daje ma nga jànloo benn bunt jëflanteel. Bu fekkee ne am nga sëriñ boo xam ne léeg-léeg da nga toog ba mu yàgg nga dem ziyaare ko, mu delloo si la ci suñu borom, faxas li woon ci sa xol. Nga am xarit boo xam ne bu ngeen toogee di waxtaan da ngay fàtte àdduna ab diir, dellu si ci fàttali ko traayu bàmmeel, fàttali ko taxawaay yawmal qiyaam, fàttali ko jéggi siraat, fàttali ko yooyu yëpp. Bu ko defee sa ragal Yàlla day bees bis bu nekk di yokku, ndax bis bu nekk rek loo def dana am lu muy def ci sa xol. Jëf ji ngay jëf muy nàcc ci sa xol, na mu gën a baree day ngay dem ba sa xol bi sell sell goo xam ne waxtu woo wéetee tudd Yàlla, béréb boo xam ne dégguloo nit kuy wax, xooluloo dara, benn nga takk say bët wala nga gëmm di tudd Yàlla, da ngay dem ba sa xol bi ubbiku, malakoot ubbikul la, ngay jànloog malaayika yi, jànloog ruuxi yonent yi ak ruuxi wali yi, di xool lawxul mahfuz di gis lañ ca bind, xam gis yonent yi, gis arasa kursi yu, yooyu yëpp nga jànloog moom. Bu fekkente ne continué nga ci loolu ba mu yàgg ba yàgg, day mujj dootoo aajo woo wéet, dootoo aajo woo gëmm wala tudd Yàlla lu bari. Foo toll rek mën ngaa dal di gis loolu le, nga xam ne da nga jànloog ab jaam, nga xool jéem gis ñu bind ci aji texe la wala aji leneen la, kii nanga bi fa ko des ci àdduna ci dundam, ci nii lay doxee. Loolu lépp nga xam ne da ngay jànloog moom, benn nga am sañ-sañu mën koo wax, benn nga am sañ-sañu nga ñàkk am sañ-sañu mën koo wax. Waaye loolu nga xam ne sa xol bu sell boobu moo la ko waral, te xol boobu li la ko jox moo di jihaaranteeg sa bakkan. Jihaar ak bakkan moo di ne lépp loo xam ne neex na sa bànneex te nga xam ne du ndigalal Yàlla, du lu lislaam santaane, nga fexe ba wattandiku ko, ba loolu nga tàmm ko ba mu làgg ci yow. Ndax bu fekkente ne sa xol bii ñi nga koy jox nit ñu baax rek lañu, ñi ngay waxtaanal ñi lay jëmee ci Yàlla la, ñi ngay dajeel itam ci Yàlla nga lay jëmee. Boo toogee yow itam sa bopp wéet, yaa ngi fàttaliku li ci sa kanam, da ngay gën a sell, da ngay dem ba sa xel mi dootoo ci mën a xalaat lu ñaaw, sa cër yi dootoo ci mën a jëf lu ñaaw, sa bët yi doo ci mën a xool lu ñaaw. Bu boobaa nag sa xol bi dafa am lu koy aar, loolu yi koy aar mooy wattandiku googu. Bu ko aaree nag ba mu sell, xol seetu la. Kon lépp loo xam ne le secret la day rafetlu ci seetu bi nga xam ne mooy sa xol boobule, mooy xam-xam yi nga xam ne genn guddi mën nga cee xam loo xam ne nit mën naa jàng 20 at wala 40 at te du ko xam. Bu fekkente ne nag jëmm ji seet na li muy jëf lépp, seetlu ñi muy dajeel, seetlu fi muy toog, seetlu li muy lekk, seetlu li muy naan, di seetlu jaam Yàlla yi nga xam ne ñoom la dëkkal, li mu war a diggaaleeg ñoom mu sellal ko, wattandiku koo xam ne kii nekku fi nga wax ci morom lu dul noonu, wala wattandiku fab alali jàmbur, wattandiku lekk loo xam ne lewul. Sa xol bi itam nga fexe ba àdduna du ci ëpp place mu bëgg Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moo lay xëcc jëme ci texe googu, moo lay xëcc jëme ci melo woowu, melo wu rafet woowu nga xam ne boo ko xasee am da ngay daal di sell. Li ma woon ne woon nag danaa dellu si ci ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaral boppam te waxoon ne bu fekkonte ne rek wékku ci ku baax ci doy na, ndax bu fekkente ne yaag sa meneen moroom jullit da ngeen a bokk fu ngeen wékku, ki ngeen wékku ci moom mat la mu doon, mat lañ ko séenoo sëkk ba nga xam ne dara desul. Léegi yow lu manqué ci yow la manqué, waaye moom mat matal na sëkk. Ki nga xam ne itam yéen a bokk fu ngeen féete, lu mu la rawee mooy ca jëf ja ak ca yéene ja. Jëf nag dafa am lu koy xëcc, liy xëcc jëf moo di xalaat. Ngëm moo jiitu, gannaaw ngëm cofeele ci topp. Ngëm
Ngëm day dolliku ci kam na jëf gën a jëf gën a bare rek ak na jëf gën a selle rek la ngëm di gën a dëgëre. Ndax ni nga xamee ne boo gëmee ne diw sàngam mii kat nee na la te du fen mukk, nee na la ab xare sàngam ñu ngi ñëw te dañoo bëgg a rey waa réew mi ngir moom réew mi, fa ñu toll nag sore na ñu nga dëkk sàngam, nga gis noonu mu sore sore sori, amula sikki sàkk ci li ñu la wax, ndax ki la ko wax dëgg rek la lay wax, waaye teew gi nga xam ne teew na ko ci sa xol, sori ga mu sori, sori googu dana woyafal li nga tiitaange gi nga xam ne moo waroon a am ci sa xel. Waaye boo xamee ne bi mu ngi ñëw di jege si ba mu wóor na leen ñu ngi ci bunti dëkk bi te lee ñu agsi, ni nga xamee woon ne kat ab xare ngi jëm ci fii te la ñuy def xam nga ko, loola yokkuwul, na nga ko xamee woon na nga ko gëmee woon yokkuwul, waaye gën naa jege. Naka noonu kon li nga xam ne dig nañ ko doomu aadama yépp, nga xam ne luy ñëwi la ba ci dee gi nga xam ne ci suñ kanam la nekk te xamuñu tey la xamuñu ëllëg, te kenn ku nekk leer na leen ne da nga ko def, day mel ne ci yow lu sori sori goo xam ne sa ngëm gu woyof mooy tax doo ko seenu mukk tey, doo ko seenu ëllëg. Yaa ngi am mébét yoo xam ne day jëm 10 at ak di jëm 20 at, yaa ngi jëmbat garab yoo xam ne da nga ko fas yéene jëriñoo te balay meññ dana toog ay at yu yàgg. Nga xam ne kon yow sa ngëm fi mu toll moo di dee, gëm nga ne dana ñëw, xam nga ne mukk du jaar, da nga ca jaari, waaye sori na ci sa xol. Na nga gën a jaamoo Yàlla, na nga gën a xalaatee li ñëw ci sa kanam, na nga gën a bari la sa topp Yàlla, na nga gën a bari la alquran, na nga gën a bari le waxtaane Yàlla ak fekke waxtaan yoonu Yàlla muy feesal sa xol. Naka noonu la loolu di gën a jege ci sa xel ba day mujj nga noo boo noyyi defe ne du àgg, dee jege ci sa xol donte sori na la, nga xam ne da nga gudd fan loola ci itam dafa lay jege ci sa xol ba nga xam ne foo toll yaa ngi koy waajal waajal boo xam ne bu ñëwoon ëllëg itam du la bett. Naka noonu itam cofeel noonu la demee. Bu fekkente ne dafa am lu ñëpp sopp, ñu ne mu nga ca kër gële, nga dox ba sonn agsi, ñu xamal la ko muy loo xam ne li njëriñ lu bari la, nga ne ah man de waaye loolu daal wala diw moomu daal sopp naa ko lool, ku koy yàgg mi ba te gis laa, waaye nag fi mu ne dama sonn loo xam ne bu ñu doon coono bi danaa dem seeti ko. Keneen ci sa wet moom sonn na ne yow moo yow a déggandoo xabaar bi, waaye nee na ah wax dëgg Yàlla sonn naa lool, waaye diw daal mënuma koo bañ a gis, li may sonn sonn faaw ma jóg. Xam nga ne kooka moo la ëpp cofeel. Kooku itam ki ci tegu nga xam ne dafa ne ba mu déggee rek ñu ne diw sàngam mu ngi ci dëkk bi, coono bi mu sonnoon bépp daf ko dal di fàtte, dal di jóg dem. Wala nga xam ne àggul foofu waaye tëdd na tëdd ay nelawam yàqu, nga xam ne fu mu toll mu ngi xalaat diw moomu ngir bëgg koo gis, ngir texe gi nga xam ne séenu na ko ci ak ci moom, joxanteeg moom loxo, mu tëdd ay nelawam yàqu, muy yeewu di ko xalaat, di nelaw tuuti di yeewu ba mu yàgg mu jékki-jékki jóg sol mbubbam dem. Kooku itam ki ko ëpp cofeel mooy ki nga xam ne mooy ki ma njëkkoon wax léegi, ba mu ko déggee rek mboolem lu doon nelaw dafa naaw, lu doon coono daf ko dal di fàtte, mu dal di ne bëri dal di jóg dem dogale kooku. Noonu kon la cofeel ëppalantee itam ci Yàlla, naka noonu itam leen ngëm ëppalantee ci li nga xam ne ñun ñëpp gëm nañ ko, waaye kee ko gën a gëm mooy dem ba dutu ko mën a muñ, nga xam ne daf koy jaral yàq léppam, wàcc léppam ngir loola topp ko. Kooku nag mooy borom texe gi nga xam ne du am benn tiis, ki nga xam ne moom bi mu déggee mbir mi rek dafa dal di amatul jàmm, dal di wacc coono bi mu mën koo muñ, nelaw yi mu dal di koy fàtte, dal di jóg dem. Mooy ki nga xam ne dara ci texe di amu ko, maanaam du sonn, du ci sukuraat, du ci bàmmeel, du ci taxawaayu bis penc ba, du amum tiit, du am dara. Mooy kooku. Kooku nag ba mu daataan àgg foofu dafa yàgg xalaat, di xalaat njëriñ li nga xam ne moom la ko kooku di jëriñ, di seet di texe gi nga xam ne bu dajeeg moom noonu la koy texee, bi nga xamee ne gisu ko nag li koy yoot nga xam ne ay musiba la, di xalaat ci musiba yooyu noonu mu tiise, di xalaat ci ñàkk boobu ak fitna jooju nga xam ne moo ko fas yéenee dal. Bu ci yàggee xalaat day mujj dem ba nga xam ne loolu daf koy fàtteloo lépp loo xam ne lii doon na ko tënk ba di ko tee dem. Loolu kon melow xol mooy doon melaw yi nga xam ne ci la nit ñi rawante, ci la texe yi ëppalante. Loolu ci cofeel bi nga sopp Yàlla, ci cofeel bi nga sopp yonent bi, ci cofeel bi nga sopp sëriñ bi, noonu la demee. Naka noonu itam jëmm ji nga xam ne yéen a tolloo lu ngeen am, yéen a tolloo itam situation, yéen a bokk ay soxla, ñu ne la nangam jii de nangam a koy tax a am, yow ñu ne kenn ku nekk la nga mën na nga ko yëkkati, yow nga yëkkati 10 dërëm, ki yëkkati junni, ki yëkkati 10,000, te fekk yéen a yem le képp lu ngeen am, yéen a tolloo ay soxla, la ngeen bëgg it yéen ñaar ñëpp bëgg ngeen ko, waaye gën bëgg gim la ko gën a bëgg moo tax mu ëpp la lu mu mën a def, gën laa nangu. Kooku itam wet googu la la rawe, ndax jëf yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëf yëpp, jëf ju nekk bànneex lay doon yomal xiyaam, te benn bokkul ci ak moroomam. Am na jëf yoo xam ne la mu lay jëriñ beneen jëf mënu la koo jëriñ, am na jëf yoo xam ne la mu lay fanqal benn jëf mënu la koo fanqal. Moo tax gaa ñu baax ñi ñu xéroon ci jëf ju mu mën a doon rek ñu di ko def, ñooñu nga xam ne dañ leen a yaroon, ñu am xam-xam boo xam ne bii fu xam-xam di àgg àgg na fa, am yarute goo xam ne bii fu yarute àgg àgg na fa, janloog di gis Sëñ Tuubaa bis bu nekk wala weer wu nekk wala at mu nekk, te nga xam ne ku demee noonu nga di ko xool rek, di ko xool rek,
Dañuy raxas say bàkkaar, di yëkkati say daraja ba ba nga fay jóge. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saaba yi ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee kon da ngeen di saafonteeg malaayika yi di nuyoo ñoom fu ngeen toll. Naka noonu képp koo xam ne àgg na ci martaba xutbul xawsu, boo ko dee xool bàkkaar yi nga amoon dañ koy far ba ba nga fay jóge. Boo fa jógee da nga toog diir bu yàgg kenn dootu la bindal bàkkaar. Bu fekkente ne nag gis gi nga koy gis bari na, xool gi nga koy ko xool bari, nga di ko liggéeyal, donte bu fekkee ne bokk nga ci ñooñu nga xam ne dañu ne laabuñu ba duñu dem àjjana mukkit, loolu mën na laa laabal ba nga xam ne kon yow boo bokkoon ci ñooñu da nga dem àjjana. Ni nga xamee ne itam toogaay bi ngay toog moom, gis bi nga koy gis noonu la lay tërbiyaa itam, di raxas sa ayib bi xol, di la xiir ci Yàlla, di la xëcc jëme ci Yàlla, di la jafeelal lépp lu bon ba nga xam ne day mujj foo déggee lu bon da ngay tiit, foo ko nit waxee da ngay tiit, doo ko xalaat ci say xel, doo ko jëf mukk ci say cër. Noonu nga xam ne melo woowu nga àgg nga xam ne moo di melow dayob texe, du doo ko doyloo, ndax am na jëf yoo xam ne bu fekkee ne keneen mel na ne yow ci melo woowu ba noppi di ko jëf te jëfuloo ko dana la ko rawee. Da ngay àgg foo xam ne doo bëgg jënn jëm raw la ba tax na doo wacc jënn jëf mu raw. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirina nekk na di taxaw di julli ba tànk yi newi, te xam ngeen ne
jihaar mooy jiite jihaar yëpp, moo indi jihaar ci adduna. Te lu jihaar metti metti day nekk ci kanamu saxaaba yi, lu noon bi ëpp ëpp doole jullit ñi mooy nekk ci féete noon bi, dox diggante jullit ñi ak noon yi, nga xam ne xiif bu metti bi ak mar wi ak coono bi lépp moom jullit ñoo ci yem. Am na bis ñu jëm Makka, nga xam ne gëléem yi ñuy war doyul, dañ koy moomante, mu am ñeneen ñaar ñoo xam ne day moomante ñoom, bu ñuy doxee bu kenn ci waree dox ba mu yàgg kooku wàcc, keneen war. Bi nga xamee ne moom war na ba bëgg a wàcc, ñu ne ko yonent bi yow kay mën nga noo bàyyi nga war nun nu dox. Mu ne leen
déedéet, gënu leen maa, dàqu leen maa dox te gënu leen maa soxla yool. Nga xam ne kon yool lu waay ak ci Yàlla lu mu bari bari tuyaaba xeebul dara, ndax dara du fa doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon dugg naa àjjana, waaye àjjana ne bu ma dugg rek dégg tànku Bilaal mu jiitu ma, mu ne Bilaal ana lan nga ma jiitoo àjjana? Bilaal ne ko man de aw ma lenn lu may def loo xam ne lii jullit ñi duñ ko def, xanaa lenn waxtu xam naa ne de waxtu sama njàpp tojee rek ci àdduna danaa jàppaat, te waxtu ma jàppee bala maa toog danaa julli ñaari raka. Mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana. Waaye du àjjana jan la, nañ seet jan àjjana la, mooy àjjana ji nga xam ne looloo koy mayee la, ndax àjjana ju nekk maanaam xéewal gu nekk ak bànneex bu nekk ak jëf ja nga xam ne moo koy maye. Jëf ji koy maye boo ko jëful keneen jëf ko dana la ko rawee. Bu fekkee ne raw nga ko ci yeneen wet itam mu rawe la ci wet gii. Bu fekkee ne nit ku xam Yàlla nga te ku xelu nga, da nga ragal raw googu mu la raw, nga bu ko defee da nga tax nga jëf jëf joojee muy jëfit. Ni nga xam ne noonu la julli bare tuyaaba, li muy bari bari tuyaaba, koor am na tuyaaba joo xam ne julli amu ko, maanaam payuk yomal xiyaam bànneex bi nga xam ne moom la koor di jox, am na bànneex boo xam ne bànneexu julli joxewu ko, am na bànneex boo xam ne lu dul jihaad, jihaadu nafsi wala jihaadul ayni moo koy joxe, leneen mënu la ko jox lu dul loolu le. Te nga xam ne bu fekkente ne jullit bi am na farluk jëf ju ne mu bëgg koo jëf, dana nekk yomal xiyaam koo xam ne kii buñ koy séenu ni ñuy séenoo biddiw yi ci kaw asamaan guddi lañ koy séenoo, ndax tiim goo xam ne tiim nañu ko, ndax bari jëf yu bari yi nga xam ne moom lay jëf. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamle na bari jëf yi nga xam ne jëf bu ci nekk am na lu muy jël, ndax nee na am na ci jëf yi jëf joo xam ne am na bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dara du ko faxas, dara mënu la tax ñu baal la ko lu dul jëf liggéey ngir loo dundale sa njaboot. Ba tax na Sidina Omar nee na soloon dalli weñ di dox ci yoonu Yàlla ba mu ràpp, nee na di liggéey lu mu jox njabootam moo ko gënal ci tuyaaba ak ci barke. Nga xam ne kon jëf yi doomu aadama bu bëggee ëllëg ñëpp di ko ñee du xeeb jenn jëf, ndax lépp lu baax am na fu mu féete, wet bu mu féete nit ki te beneen jëf mënu ko fee féete. Naka noonu nekk sax dëkk ak nit ku baax sax muy jëf, jëf jooji muy jëf di jeexital ci sa xol nga di ko ñee sax, am na bànneex bu mu lay jox yomal xiyaam, am na bànneex bu mu lay jox ci bàkkaar. Da nga am wa lo bàkkaar boo xam ne sax li koy saafara du lenn lu dul am na jëmm yoo xam ne da ngay dox daje ñoom, wala nga bokk ak ñoom ñam, wala nga ànd ak ñoom julli, moo mën a far bàkkaar boobu. Am na it daraja joo xam ne lu dul yërmande Yàlla, ngërëmam moo la ko mën a jox, te ngërëmam mën na amee ci nit ñi la gën a bare, ndax jaamu ba ngay jaamu ba suñu borom gërëm la dana jafe, ndax ñi la dàq jaamu rek ñoo fi nekk. Waaye jëf ji ngay jëf ba suñu borom gërëmale ko fi mu gën a gaawe ci waa joo xam ne waaye Yàlla la nga di ko jëf ci moom, ndax suñu borom dafa bari yërmande, dafa yërëm jaam ñëpp, jaam ba gën a suufe la yërëm. Te naka noonu jaamam yi itam ki ko ci gën a jege mooy ki ci ëpp yërmande, ki ci ëpp yërmande ki ci gën a fonk itam waaye Yàlla. Ndax yonte Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom ne yow day li ma la defal bari na, waaye yow loo ma mas a defal, dafa jaaxle, ndax jaamu Yàlla gu mu tudd rek suñu borom ne ko loolu sa bopp nga ko defaloon, ndax da ngaa xam ne ak paye ngi ci. Ba mu jaaxle ba xamatul lu muy wax, mu ne suñu borom kon xamal ma loo xam ne lii bu ma ko jëfee yow dong laa ko jëfal. Mu ne ko mooy nga fekk waa joo xam ne sama waay la nga jëfal ko, loolu mooy li nga ma jëfal, ndax bëgg gi ma bëgg rek a tax nga bëgg ko, kooku loolu mën nga ko jëfal, mën nga dimbali ci xaritoo gi ma xaritoo moom ak bëgg gi ma ko bëgg. Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala li muy joxe te di ko aj ci charte yi nga ci xam ne ci la ñu aj jëf yi gën a doon muy aju ci nit ñi. Loolu moo tax Sëñ Tuuba bi nga xam ne jóg na jëm ci boromam ba jub boromam, suñu borom daf koo xamal ne ko dama lay tegtal ki nga xam ne moom ngay àndal soog a ñëw ci man, mu di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi.
Ba nga xamee ne nag ànd naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daraja yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam la àggee ci suñu borom. Loolu moo tax suñu borom tabe ci moom tabe boo xam ne ku àgg ci moom te àndul ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam du la ko jox, jox ko loo xam ne ku ñëwul noonu du la ko jox. Loolu la ko waral yërmande ak bëgg gi nga xam ne moom la ko suñu borom bëgg, fonk gi mu ko fëgg ak fonk ak yërmande ji mu ko yërëm, moo tax mu bëgg mu ànd ak Rasulullah sallallahu taala alayhi wasallam. Bu ko defee mu boole darajay Rasulullah ak darajay moom Sëñ Tuuba ci kanamu Yàlla, ndax tabe gi nga xam ne moom la suñu borom tabe, nga xam ne bëggug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ko mën a yëkkati, ndax maqam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du feeñ ci jaam ñi lu dul yemal xiyaam. Bu keroogee bu ko suñu borom feeñalee, suñu borom ci boppam dana bég ba xaqataay ba nga xam ne ñëpp daañu dégg baatam ngir sopp gi mu sopp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na kon waxtu wu teewee fi moom dana ràngoo yére yi tabe goo xam ne dana tabe ci bis boobu, tabe goo xam ne du ko tabe ci beneen bis. Kon bi nga xamee ne Sëñ Tuuba suñu borom tegtal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ànd ak moom ba àgg ci moom, taxul mu yem foofu, ndax nee naa nit la ku xir koo xam ne kii dara mënu koo doylul, naan géej gi du ko tax a màndi. Mu fekk képp koo xam ne kii aju na ci yonent bi ak nu mu ci ajoo, mu liggéeyal la ba am sa ngërëm, boole ko ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi. Bi mu liggéeyal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi wàcce ko, fa liggéeyal Abubakar Siddiq, Omar, Ousmane, Ali ak mboolem saxaaba yi. Liggéeyal itam mboolem xutbul xaws boo xam ne bii daañu la askane ci yonent bi ne sëtam nga. Liggéeyal itam ñi nga xam ne ñoo fi sos ngir yi nga xam ne mooy ngiri shariatul islam, kenn ku ci nekk itam mu liggéeyal la ba nga xam ne kenn ku ci nekk la nga amee woon suñu borom yëkkati na ko jox ko ko booleeg la mu amoon moom ci boppam. Loolu moo tax mu riche riche koo xam ne gii dana néew nit ku ko riche, ndax fort ci Yàlla bari na, waaye fort riche mooy li jafe. Bu nga xamee ne nag moom ci boppam suñu borom daf ko may, di ko may, di ko may ba may ko xeeti may yoo xam ne xamuñu fenn fu mu ko mas a mayee. Boole ko suñu borom sant mu ne ila yaqaadlaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Te loolu waxu ko ngir wane boppam, ndax wane boppam gi nga xam ne moom la ko suñu borom sant ngir mu jëriñ doomu aadama yi, ngir ñi mu bindoon ñu war a texe te seenu texe ci loxoom dong la nekk, te bu dul woon ak moom ñu dem safara. Ñooñu yërëm gi mu leen yërëm moo tax mu wax loo ko loolu mu wax, moo tax mu sant ko mu wax wax yooyu nga xam ne bu ko waxee doomu aadama yi xam ne kii kat mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf, ñu jaaree Yàlla foofa. Bu ko defee suñu borom nangu seen jëf ñu texe. Mu ne kon jaam bi war na xam jëf lu mu doon. Yàlla moo koy tax a am doole, moo koy tax a am kattan boo xam ne gii dana àgg fu jëf di àgg. Waaye jëf ji bu ko yéene lalee ba noppi borom bi mu koy jëf ragal Yàlla, xam ngeen ne benn pepp ci jëfi ku ragal Yàlla moo ëpp doole ay angaari angaar ci jëfi ku ragalul Yàlla ne kooka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu yebal Muaz ibn Jabal Yaman, daf ne ko ragalal Yàlla dëgg, boo ko defee lu tuuti ci jëf dana la.